Li nu war rek mooy góorgóorlu, li nu war rek mooy farlu, li nu war rek mooy yitte. Bu ñu xir ci àdduna, xir day gaañ nit, day waral añaan, te day yàq lu baree baree bari ci nit. Buñ yàkkamti it, nit du yàkkamti. Te ñi fi wax li ñu wax lépp dëgg la. Gis nga fi mu ne, nit ku man di doon, boo amee Yàlla ñàkkatoo dara. Dama leen di wax ne nag suñ boroom sag bim nu sagal nun mënuñu koo waxtaane. Te dama leen di wax ne dund gi ñu koy dund nun buñ ci booy wutoon dara sant nan ko, ndax dund gi ñu koy dund rek doy na sëkk, sant nan ko. Waaye daf cee boole ñu di ko dund, di ko yëg ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam, mu sagal nu sagub sayir boo xam ne ku ne mën na caa teg baaraamam ci nun ñëpp. Di nu jàpp ndalal ay tawfeex yoo xamante ni kenn ci nun mënu koo waxtaane, ndax bari na loolu boo ko waxtaanee nit ñi duñ ko gëm, duñ ko jàpp. Ndax am na ci loolu man mii su ma ko waxee sama bopp tàyyi naa ca, da ngay sant rek. Kon nag lanu war mooy di góorgóorlu, di farlu bu baax te jëmm Yàlla rek tax, di am kersa ci suñu diggante ak sunu boroom, di am kersa ci suñu diggante ak sunu moroom. Képp kuñ séqal bum ni accam, luñ waxanteeg nit nañ ko fas yéene jëf, nañ ko waxante ak moom. Waaye waxanteeg nit di wax ak moom xam ni kii lii ma koy wax fasuma ko yéenee def, du jikkoy gor, du jikkoy jullit. Ab jullit day fas yéene lépp lu muy wax fas ko yéenee jëf ngir Yàlla. Loo séq ak nit kenn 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 dara du dindi loola lu dul coobaree sunu borom joo xam ne bu daloon comme ko séqal mu xam ne lii coobaree sunu borom. Léegi nag nun jullit ñi buñ ko doon wax, koo wax mu ne man ab jullit laa, fii ne koo ni doo jullit mu mer bu dee ab jullit la. Waaye nag foofu danaa leen di wax ne nun ni nu gëmee suñu diine, jàppe ko suñu diine, xamal ne keneen ka jàpp leneen it noonu la ko gëme, noonu la ko doyloo, noonu la wéree ci moom. Nit dafay am tolérance. Kem ni nga gëmee li nga ne, keneen ka ca des noonu la gëmee lam ne. Chrétien bi lam nekk dong la gis, gisul leneen. Siif ba lam nekk dong la gis, gisul leneen. Jullit bi noonu. La ci am solo moo di kenn ku ci nekk ci jàpp gi nga jàpp li nga jàpp, ci ngay respecté keneen la mu jàpp. Nun ñii fi toog di ay jullit, koo ni doo jullit mu mer, te nun ñu ci bari duñ jëf-jëfi jullit, duñ ko wax, duñ ko melawoo. Saa soo séq ak sa moroomum jullit lu ci bari danga koy wor. Léeg-léeg nga wax ak fii nit dara, su ngeen doon jëndante dara, nga ne ko fay naa la ci nangam, nga mu ni la bàyyil naa la ko fi, soo ñëwee fekk ko fi. Su keneen dikkee fay lu ëpp loola mu jaay ko ko. Moo ne wax façon nga sa kàddu ba noppi de. Ci wet yëpp, bu dem njaay la, nit ñi dañ koy def. Bu doon soxna sooy bëgg la, nit ñi dañ koy def. Lu ci ne ab jullit sàmmatu ci dara loo xamante ne xàq la ak worma joo xam ne war na sa digganteeg sa mbokkum jullit. Te loolu buñ ko doon sàmm ngëneel lay doon ci nun ñëpp. Ndax fi ne man bu ma ne woon tey kat ñëwoon fii waxanteeg yow ne la ah man de dafa am lu ma bëgg, 100 laa la ci war a jox, nga ne ma bisimilah, saa su indi ñu fas man ak yow, nga xaar ma nit ñëw fay la 1000, nga ni mukk diw laa waxante jox ko sama kàddu ba noppi, ma ñëw jox la 100 bi. Yow ni nga def boo liggéey nga waxanteeg keneen fay ko ca loolu 1000, nit ñëw fay ko ca 10,000, bu defee ni nga defoon ci borom 100 bii, yaakaar naa ñun ñëppay am ngëneel, ñun ñëppay am tawféex. Te jikko ju rafet noonu la ñu war a fexe ba mu tasaaroo suñu biir. Lépp lu waay wax fas ko yéene def. Waaye léegi kenn jëppatut dara ci ay wax. Da ngay wax nit li nga koy wax nga xam ne yow fasoo ko yéene, da nga koo fas yéenee wor, da nga koo fas yéenee nax ci alalam. Léegi nun faaleetuñ alalu nit, faaleetuñ deru nit. Te loolu moo ne jullit bi boo ko génnee ci njullit dara du ca desati. Jullit dafa war a am worma ci deretu mbokkum jullitam, am worma ci alali mbokkum jullitam. Du ko lor ci deram, du ko lor ci alalam. Kon loolu lépp ñun ñëpp nañ ci bàyyi sunu xel. Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, guddi na te bari na ñooñ fañ jëm sori na. Ah, dénkante bi du lenn lu may fu waay ne na fa yóbbaale, fa séenee doon royukaay ci njub, ci ragal Yàlla, ci maandu, ci rafetal. Kenn ku ne ca nu nit mu yóbbaale ne man day fas yéene naa li des ci sama dund xawma nu mu toll, waaye lépp lu ma diggaaleti ak sama bokkum jaam ba xas ko ko wax, dee moo koy dindi, wala la koy dindi coobaree sunu borom rekk lay doon. Yàlla na nu sunu borom defal mujj gu rafet.
Yàlla na nu sunu borom defal mujj gu rafet. Yàlla na nu sunu borom defal mujj gu rafet. Képp ku fi teew ak ku amoon yéenay teew te suñ borom dogal teewoo, la nga bëgg ci sa xol, Yàlla mi am kàttan ak tawfeex ku jàpp ndal nga di ko yuutu, Yàlla na la ko Yàlla wommatal mu sedd guy ba ak say loxo na nga ko bëggee ba am ca lu kawe sa njort ci sa bopp ak sa njaboot. Kenn ku ci nekk lam ragal ci boppam ragal ko ci ak njaboot tamit, Yàlla na suñu borom dox diggam ak loola ba fàww. Kenn ku nekk la muy yëngu te di ci bëgg ak yokkute, Yàlla na ko ca Yàlla yokkute, sàmm ko te aar ko. Yàlla na nu suñu borom defal mujj gu rafet. Yàlla na nu suñu borom defal mujj gu rafet. Yàlla na nu suñu borom defal mujj gu rafet. Siwaa kalam arju fi sirrin wa fi xalanin bi xaqi wajka xaqi lii raja anili. Siwaa kalam arju fi sirrin wa fi xalanin bi xaqi wajka xaqi lii raja anili. Siwaaka lam arju fi sirrin wa fi xalanin bi xaqi wajka xaqi lii raja anili. Yaa rabbi kun lii wa xud li bi rida xaradi wa maltabasu bi jaahil muntaqa anili. Yaa rabbi kun lii wa xud li bi rida xaradi wa maltabasu bi jaahil muntaqa anili. Yaa rabbi kun lii wa xud li bi rida xaradi wa maltabasu bi jaahil muntaqa anili. Salli wa sallim ala al muxtaari fil kurama wa bashiran bi nasmi afdal rusul. Fu waaye nekk di mbokkum taalibe, doonal takk ndeeru Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Nangu la jaamu Yàlla, nangu la liggéey, maandul, rafetalal, bul tooñ te na ngay jéggale ak tooñ te Yàlla rekk a tax. Yàlla na Yàlla yokk tawfiix ak kaaraange ak mucc ak mujj gu rafet.